Amis internautes de Thiès Info, bonjour et bon réveil matinal. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu daal di koy doore wàllum politique. Kuréel gi nga xam ne rek moom moo ëmb ñiy yëngu ci wàllum politique te ñu fare ci ku jëkk politique bi, ñu ko duppee ko Front pour la défense de la République. Ñoom nag daal dinañuy lancé ab appel, muy appel bi ñu lancé rek muy ab mobilisation, muy mobilisation boo xam ne rek ñoom ñi fare ci ku jëkk politique bi ñoom ñoo ko fas yéene mobiliser, maanaam boole seen ak doole ngir mën a jàmmaarloo ak nguur gu bees gi nga xam ne rek moom moo nekk fii ci askanu Sénégal wala ci réewum Sénégal sunu gaal. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur ba di docteur Oumar Sarr, ñoom ni ki démb rek ñu amaloon ab seen ab assemblée générale. Moom nag muy xam ne nag assemblée générale bi nag di ab tournée boo xam ne nag dañ koo amal ci 10 région ak Sénégal ak ñeent yi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk fii ci réew ma Sénégal. Lu ni mel nag tax na ba ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fare ci ku jëkk politique bi ne dañuy naqarlu bu baax a baax doxalin gi nga xam ne rek moom la régime bi bees bi di doxalee. Ca noonu nag ñuy rafetlu bu baax a baax taxawaayu ki nga xam ne rek moom la Idrissa Seck daal di taxawee, maanaam jàppale leen, ndax nag daje bi nga xam ne rek amaloon nañ ko, ñoom ñu ngi ko amaloon fi nga xam ne rek moom mooy siège waa réew mi fii ci diwaanu Thiès. Waaye itam ñuy xam ne dinañ jàppale bu baax a baax ki nga xam ne rek moom mooy njiitum réew ma Sénégal mu woon di Macky Sall. Waaye ñoom itam ñuy naqarlu bu baax a baax jàpp gi nga xam ne rek jàpp nañ ko yenn ci seeni ñooñu, ku ci mel ni El Hadj Maodo Malick Mbaye, Farba Ngom, Moustapha Diop, di xam ne nag lu ni mel dafay wane ni démocratie daal dina nërmeelu bu baax fii nga xam ne rek moom mooy réew ma Sénégal sunu gaal. Bu ñu jógee ci loolu, ñu wax ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak ay ñoñam ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sunu way takk der yi defati ci liggéey bu ama am solo. Waa brigade de recherche bu Kër Massar fi mu toll ni ñu ngi ci seen 80e arrestation, bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yi nekk foofale ca Seneweb. Niki samedi yemoo ko 25 atum weerub avril atum 2026, way takk der yi nekkoon ab en civil ci wetu benn pa woto, ñoom nag daal dinañu jàpp ñetti nit ci mbir moomu. Ñoom ñett ñoo ñëpp rek ñu njortu ne danoo nekk ay boroomi ñaari tur, gannaaw preuve yi nga xam ne nag ñoom sunu way takk der yi daal di nañ koy collecté. Ñoom ñett ñooñu rek daal dinañ leen placé en garde à vue ca wetu juge d'instruction bi nga xam ne nag moom moo yor seen dossier. Dañ koy defee saa su ne rek. Ki nga xam ne moom mooy procureur Saliou Dicko itam daal di nañ koy wax ci nga xam ne rek moom la mbir ma daal di toll. Bu nu jógee ca loolu, ñu wax leneen ci biir xibaar yi. Ndeye Fatou Diatta di ab commerçante, waaye itam nekk koo xam ne siiw na lool ci TikTok, ñu gën koo xamee ci Ndeya Bouti. Moom Ndeya Bouti nag, jamono ji ñuy wax ak yéen, 11 plainte rek daal dina tegu ci ndoddam. Mbir maa nga door gannaaw benn plainte boo xam ne ku tudd R Ndiaye daal dina koy déposé ci brigade de recherche bu Faidherbe nekk foofa de ca gendarmerie bu Dakar. Enquête bi nag daal di xam ne nag moom gérante tontine en ligne bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon natt rek, maanaam ku ci xëy rek da ngay natt diggante 12 000, 50 000 ci sunuy koppar. Bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi nekk foofu rek ca Seneweb, moom ki nga xam ne rek moom mooy Ndeya Bouté, activité am yëpp la daal di arrêté woon ci weeru décembre atum 2025. Lu ni mel nag muy xam ne dafa yar wér-gu-yaramam dafa sutante woon. Looloo tax nag moom Ndeya Bouté mu arrêté woon bépp activité boo xam ne nag daf ko daana def. Waaye nag ci atum wala ci weeru février atum 2026, ñi nga xam ne ñoom ñoo doon natt natt bi boobu ba léegi rek kenn mënta jot seen ab koppar. Moom Ndeya Bouté nag, niki 23 ci weeru avril atum 2026, muy xam ne nag lépp luñ koy toppee rek moom moo ko daal di def. Waaye nag mu ne nag ñi nga xam ne ñoom ñooy wala ñenn ñi nga xam ne dañoo déposé ab plainte, montant bi ñu wax ak la am wute.
Na loola ci lu ni mel nag, koppar gi lépp rek lañ koy toppee rek mu ngi toll ci 42 750 000. Bu nu sukkandikoo ci sunu naataango yi nekk foofu rek ca Seneweb, daal dinañ koy placé en garde à vue moom Ndeya Beauté, ndax nag ngir mu mën a fay li nga xam ne rek moom mooy koppar gi nga xam ne rek moom la ameel ñi nga xam ne rek ñoom ñooy natt ci bi lépp natt. Waaye yéex gaa fay rek tax na fi mu toll nii rek garde à vue moom Ndeya Beauté daal di nan koy prolongé. Dina teew ci kanamu procureur de la République niki altine gi di ñëw. Bu nu jugee ci mbirum Ndeya Beauté, dañuy daal di wax ci leneen ci biir xibaar yi, muy commissariat bu Diamaguène Sicap Mbao ci njiital commissaire Cheikh Tidiane Diallo. Moom Cheikh Tidiane Diallo nag daal dina tas benn gang boo xam ne rek dañu doon yëngu ci ay ñaaw teef. Ñoom nag ñi nga xam ne ñoom ñooy askan way yeewoo foofu rek ca Diamaguène Sicap Mbao, ñoom nag ñoom ñoo alerté ñi nga xam ne rek ñoom ñooy sunu way takk der yi. Ca noonu nag ñu daal di fay fekk benn kër goo xam ne nag dañu ko daal di soppi ak kër ko defandik ñaawteef fo. Ca noonu nag ñu daal di teg loxo ñetti doomi aadama. Ñetti doomi aadama yooyu nag ñu doon jëfandikoo li ñuy tere, maanaam wàllub yamba ak li nga xam ne rek moom mooy ay bépp ñaawteef rek fekk nañ ko ca bilépp kër. Ca situation bi nga xam ne nag nemmeeku nañ ne naqarloo nañ ko lool, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca quartier boobule di Diack Saaw, ñoom nag ñoom ñoo saisir ñi nga xam ne ñoom ñooy sunu force de l'ordre ngir naqarlu bu baax a baax naka nga xam ne nag ñoom la ndaw yi di doxalee. 22 fan ci weeru avril atum 2026, ñoom sunu way takk der yi ñu daal di def ab descente musclée ci bilépp kër. Ca noonu nag ñu daal di fay fuye. Ba ñu fuye nag, ñu fekk fa kenn koo xam ne wala ñañ fa fekk nag ñu doon jëfandikoo li nga xam ne rek moom mooy yamba ci rez-de-chaussée bi. Mu am benn tableau bu yéeme. Tableau ba nag ñu fekk fa benn paquet préservatif boo xam ne ñu ngi ko teg ca wetu matelas ba, waaye itam ay yamba yoo xam ne tox nañ ko ba pare ñu daal di ko fay fekk. Waaye ñi nga xam ne ñoom lañ fa fekk, ñu ne ñoom nag moomuñu néeg bi. Ki ko moom nag teewul ca bi lépp nekk, mu ngay wuyoo ci turu Ouza. Jamono ji nag sunu way takk der yi di ko wër. Ñi nga xam ne rek jàpp nañ leen ci, kenn ki di Isi, moom Isi am 21 at, di ab menuisier dëkk foofu la ca Cambérène. P Samb moom am 23 at, nekk ab bërekat dëkk itam foofu la ca Cambérène. F Ndiaye moom am 24 at, nekk ab technicien de surface dëkk foofu la ca Cambérène. Moom itam ñoo daal di njortu ne moom F Ndiaye ab prostituée la, waa maanaam dafay jaay boppam. Ñoom ñëpp rek daal dinañ leen a defeere foofu la ca parquet Pikine Guédiawaye. Liñ leen di toppee jamono ji mooy détention ak usage collecte de chanvre indien, gestion illégale d'une maison en débauche, waaye itam non inscription du fichier sanitaire et social. Ndax nag ñi nga xam ne ñoom ñooy jaay seen bopp, maanaam clandestinement lañuy defee lu ni mel, teewuñu benn yoon kër docteur ngir ñu mën di saytu bu baax a baax li nga xam ne moom mooy seen wér gi yaram. Ñu wax ci xibaaru bitim réew. Xibaaru bitim réew nag, niki samedi yemoo ko 26 ci weeru avril, ay nit ñoo xam ne rek dañoo yar ak ay ngàndaay, ñu dëppee leen ay terroriste, ñoom ñoo attaqué réew ma Mali, ay localité yu bëree bëri. Attaque yi nag ñu amal ko foofu la ca capitale ba Bamako, waaye itam ci yeneen ville yu ci mel ni Kati. Kati boobu nag mooy fa nga xam ne rek président malien ba di Assimi Goïta daal di dëkk. Waaye itam armée itam daal di mener beneen ab offensive contre ñi nga xam ne rek ñoom ñooy groupe bi lépp terroriste. Waaye itam Mali, foofale ca Mali, gannaaw bi nga xamee nag attaqué am na fa, ay nit daal di cay ñàkk seen bakkan foofale ca Mali nag, lañ fa ubbi rek moom mooy ab couvre-feu boo xam ne nag daal di nañ koy amal ci région bi nga xam ne rek mooy Koulikoro. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne nag ñoom daal di nañ koy fësal, ñu ngi ñuy xamal ne nag attaque bi daal di nañ koy amal, waaye ñoom itam couvre-feu bi daal di nañ koy amal niki.
25 ci weeru avril atum 2026 la couvre-feu bi daal di door, bu 21 heures jotee jàpp 6 heures du matin, maanaam daal kenn du génn fenn. Muy annonce boo xam ne nag préfecture bu Kati ñoom ñoo ko daal di amal ci li nga xam ne rek moom mooy seen plateforme numérique. Waaye itam Bamako itam foofale ci gouverneur ba daal dina fësal benn pa arrêté, di arrêté wax ne nag ci étendue du territoire bu district bi nag beneen couvre-feu daal dafay am, muy couvre-feu boo xam ne 72 heures la am, maanaam 3 fan, diggante 21 heures ba 6 heures du matin. Waaye nag ki nga xam ne rek ñoom ñooy nguur ak Sénégal, ci jëwriñ gi nga xam ne moom la ñu dénk wàllub bitim réew, daal di nañu fësal ab communiqué dina xarlu bu baax a baax congu gi nga xam ne rek moom moo am foofale ca Mali. Ñoom nag ñu koy naqarlu bu baax a baax, ñoom réew ma Sénégal, di ware nag itam seen ak jàppale gi nga xam ne rek dinañ ko jàppale réew ma Mali. Waaye nag di naqarlu bu baax a baax, comme ni ma leen ko waxee rek, taxawaay gi nga xam ne nag terroriste yi daal di nan koy taxawee. Waaye itam di rafetlu bu baax a baax li nga xam ne rek ñoom ñooy armée malienne bi, ni nga xam ne nag ñoom la ñu wane seen ak njàmbaarte ci lu ni mel. Ñu daal di jeexale xibaar yi ak li nga xam ne rek moom mooy réew mi États-Unis d'Amérique. Moom njiit la di Donald Trump dañ ko daal di law làq niki samedi démb ci ab reer, muy diine bi nga xam ne nag correspondant Maison Blanche yi ñoom ñoo ko amaloon. Foofu nag ñu daal di fay nemmeeku ay song, maanaam ay tir yoo xam ne nag daal di nañ ko fay nemmeeku. Bu ñu sukkandikoo ci responsable sécurité ak journaliste AFP, mu nag ay téeméeri nit ak ñoom nag yu toftal ñoom ñoo ñëwoon teew ci bilépp diine. Diine boobu nag ñoo amaloon ko ci hôtel bi nga xam ne nag moom mooy Washington. Salle ba nag ñi nga xam ne rek ñoom ñooy membre gouvernement ba yëpp itam daal di fay teewoon. Ñoom ñëpp rek dañ leen a daal di rawale, muy membre gouvernement bi ak chef Pentagone Pete ak ki nga xam ne rek moom mooy chef diplomatie américaine bi Marco Rubio. Ñoom ñëpp rek dañ leen a daal di rawane. Waaye itam seen ak président di Donald Trump moom itam daal di nañ koy rawale. Association correspondant Maison Blanche yi ñoom itam organisatrice gi nga xam ne rek moom mooy route politico médiatique, depuis bi nga xamee nag moom dellu si na ci nguur gi, moom njiital réew ma Amérique Donald Trump, waaye dafay attaqué bu baax a baax ñi nga xam ne rek ñoom ñooy taskatu xibaar yi, muy ay kàddu yoo xam ne rek da koy yëkkati kanamu ñi nga xam ne moom mooy tribunaux yi. Lu ni mel nag ñoom nag ñu koy naqarlu bu baax a baax. Mbir yi fii la ñuy daal di yëkkatee li nga xam ne rek moom mooy xibaar yi. Jaajëfal leen bu baax a baax, waaye jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy safoo saa su ne. Jox leen dig daje ëllëg incha Allah ci yeneeni jotaayu xibaar.